Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo, application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.
Du nuyu sama copain Fëgala. Maa ngi koy nuyu lu bari, moom mu ngi nuyu jeesi.
Waaw.
Doomu nday la Fëgala. Waaw, di nuyu Jeylaani borom Suisse, sama doomu nday tamit bu baax. Jeylaani maa ngi koy gërëm di ko sant, moo Fëgala. Waaw.
Yaa ngi leen sant di leen gërëm.
Waaw, bu baax.
Lu tax?
Ah.
Lu tax nga leen di sant di leen gërëm?
Ah, Jeylaani sama deret la, Jeylaani suma rakk la, ñoo bokk benn maam, ñu ñaari maam bokk ndey ak baay.
Seen ñaari maam, waaw, yow koy sa mbokk la. Léegi nag daa mel ni ñëpp benn lañ.
Waaw, lépp benn lan, mais booy boobu boo ko wax moom dara, booy boobu di talaxu, maa ngi seetaan démb sa Moussa Ndoye.
Nga ne
moom nekk xanaa xamatuma.
Tey suba bi nga may woo, ban heure nga foofu?
Bi ma lay woo tey suba boobu maa ngi si minuit, maa ngi si 1 heure du matin.
Boobu man maa ngi ci 8 heures jógaguma.
Waaw, boobu man maa ngi si 1 heure du matin, 1 heure. Yàlla xam na loolu. Si laa doon woo, si laa seetaan. Moo sax moo ma wan loolu, moo génn.
D'accord.
Moo ma wan loolu, moo ne ma yow xooy xool Moussa Ndoye fii. Ma ñëw taal télé bi xool ko, you know, muy wax rek.
Kon moo gën li la Moussa Ndoye wax, moo gën li la Moussa Ndoye wax daf ko ñett.
Mu ngi nii sax, moo ma njëkk a wax na ma kaay seetaan Moussa Ndoye. Yo, what's up? What's going on? You good? Yeah, I know.
Daf ko metti quoi.
Ah?
Moom daf koo metti, loolu daf koo metti.
Man dama ko metti keñ. Moussa Ndoye war naa wax na man bu ma jàppee damay dóor kon xale tëddal bu ma tëddal sama bopp. Wax nga ko ay wax, mais moom bàyyiwu si xel, nee nga ama neex lu romb mu for ko, mais bàyyiwu si xel, mais bu abi bi na pirip ki lay xam ne lépp dëgg la.
Waaw, wax naa ko loolu mu nga for de, waaye moom tamit de daanaka lu wadd mu nga for, mais moom nag nee na du xaar dara di wadd.
Du xaar loolu.
Waaw, mais moom parce
que taxaw rek.
Moom nee na du waddal dara.
Combat bi taxaw. Waaw, day waddal, mooy waddal, te li muy maye dafa bari. Nekk li muy maye dafa bari. Te du ma wax nag li muy maye, li muy maye toog naa bëri na, bëri na bëreeti ma xool li muy maye bu baax di ko liir nii.
Combat am ak
Moussa Ndoye bu taxawee na moom. Combat moo kan?
Kon combat am ak kii Alioune Seydo dafa maye dara.
Non, combat am Alioune Seydo, bon, fàtte naa ko nag. Mais combat am bi Garga Mbossé bi, li mu maye dafa bari.
combat Ah non, mayewul dara. Dafa song kay tur.
Bañ a bari. Waajee ko ëpp wet. Moo tax mu demee noonu. Waajee ko ëpp wet te réaction bi dafa yéex, moo tax loolu dal ko fi. Bu réaction bi gaawoon, loolu du am. Réaction am dafa yéex, dafa doon hésité ba loolu fekk fi.
Mais moom instant bi dafa bëgg a rectifier wala?
Rectifier, du ko rectifier si man na, ndax man ñàkkuma fayda bu mu koy rectifier si man. Naka dem rectifier feneen. Man maa ko gën a bëgg combat bi, waxal ma ko loolu, nekk le requin de Rufisque moo la gën a bëgg combat bi.
Non, mi ngi lay dégg kay, wax ko rek.
Dégg ko, waaw, Moussa Ndoye, maa la gën a bëgg combat bi 10 000 yoon. Boo ko bëggee benn, bëgg naa ko 1000. Pour muy clair. Waaw. Nekk moom, du moom moo may dóor ba ma tëdd si ay tànkam, du moom moo ma koy def. Déedéet.
Daf laa bëgg a humilier parce que li koy wax moo ko métti, moom daf laa bëgg.
Mënuma humilier si àddina ak kenn du daal. Ak kenn.
Ci ak
Manul ne. Àddina day dox. Yeah. Manul nekk laa la wax, ak kenn. Ak kenn du daal. Manul ne. Kooku mënuma dóor ko xanaa bu ma dóoree kon mooy bu ma demee sama yaay damay génn kër gi. Kooku am yaay am baay, man ma am yaay am baay, dëkk si dëkk bi gën ko doon nante. Ah? Mu ne man damay dóor, man lay dóor man. Nee ko bu bëggee ku mu dóor mu dem uti ko.
Mais
Mu jëli doomam, mu jëli doomam dem dóor ko. Man ñàkkuma fayda, ñàkkuma personnalité ba Moussa Ndoye di ma yeew si làmba di ma dóor, wala muy entraîné di ma ëpp doole, du ma ëmp baaraam, du ma ko ëppale.
Benn mbokk Moussa Ndoye dugg na de, nee na nga bàyyi ko.
Waaw, yow moom moo tulli, moom mbalax moom na si génn rek, bàyyi ñu waxtaan. Comme te Moussa Ndoye démb bi nga koy interview kenn dugg ci maax moom ñooy wax face to face, face à face, n'est-ce pas? Moussa Ndoye bu mën na maa dóor, day wax lu ko neex.
Mais yéen Yéen ñaar xanaa règlement de compte la.
Xadim.
Dafa am foo leen jaar.
Rek I don't care. Xaw ma Jelaani Puy mu ngi may bind nii, maa ngi koy nuyu, sama doom ndey, sama frère. Maa ngi koy Bu baax, ku baax, ku Yàlla baaxal.
Waaw, maa ngi koy nuyu.
Sama nit, dem naa ba Suisse seeti ko. Suma nit moo jabaram. Maa leen di nuyu ak Mouhamed. Bu baax, mais Moussa Ndoye bu waxee ne mën na maa dóor, day sóob.
Mais dafa dóor ñeneen.
Waaye léegi ah.
Moom dafa am ñeneen ñu fi dóor moo tax.
Waaw, loolu moom la concerné, ñooñu mu dóor. Man mënumaa dóor. Man si laa juddoo.
Parce que da nga koy
Man Gendar, man aw ma papa bawal, aw ma papa, man yaay lébu laa am ah baayab lébu.
ak moom tamit.
Diggante Mbaaw, Caaray ba Tëngéej ba Wakaam, Ngor, Yoof, Minam, Sendu, Géréw, te góoma de. Leer laa lay wax yow. Man yow namuma dara instant bi, man maa ngi Las Vegas nii. Démb laa jël jet privé. Ànd Fële nu mu tuddati?
Non. Jet privé du dugg ci géew bi. Géew bi moom yaag Moussa Ndoye yéen a fay nekk ay kurpañ tàkk.
Man bés bu ma woon bëre moo may indi si géew bi. Te góoma de.
Ah, kon de da ngaa pare.
Bu ma woon bëre ma ba ma paree du tey. Dugguma gaal de jàmbaar. Jet privé moo may indi stade. Ñoo wàcc si géew bi, ñu naan déedéet, lii mas na fee am wala mas na fee am. Déggoo ma de Lamine. Li ma la wax dama ko teg fu leer. Moussa Ndoye bàyyi ko muy wax rek, waaw.
Ñaata adversaire ngeen bokk yéen ñaar?
Moussa Ndoye ñaata adversaire? Moussa Ndoye, est-ce que bëri na Lac Rose?
Ah waaw. Xam nga Saa teel nañ la jekku ci gàllaaj de.
Ku daan? Ah.
Teel nañ la jekku ci gàllaaj de. Moussa Ndoye, Lac Rose de bëre la bëre Garga.
Ah bon, man fàtte naa combat boobu. Moussa Ndoye ah bëri naa Ama Baldé.
Combat ak Lac Rose
Bëriwul laa Ama Baldé.
Waaw.
Non, combat ak Lac Rose waaw, mais boobu Lac Rose daa nekkoon si malade rek. Man Lac Rose bi muy nekk si digg forme laa ko daan.
Waaw, Lac Rose de combat yi mu bëre moom, xanaa sa combat ak moom la ci ëpp doole moom.
Waaw, mu ngi noonu. Si la ëpp doole boobu Lac Rose dafa dem États-Unis, boobu demaguma woon États-Unis. Maa ngi koy ñaanal en passage tamit, Yàlla dafa waral cëri daal, ndax nit ku baax la tamit. Ñëpp benn lañ quoi. Noonu la demee quoi. Mais daal li ma la mën a wax si gàttal mooy man pare naa pour Moussa Ndoye. Te Moussa Ndoye bëriw laa Ama Baldé, bëriw laa Gouye Gui, bëriw laa Boy Bawal, bëriw laa Moussa Dioum, waaw.
Bëriwul ak Boy Niang.
Man ak moom bëriw laa Boy Niang, waaw.
Waaw, mais bëri na ak ñeneen.
Benn adversaire la ma lañ boole muy
Lac Rose. Mais daan na Modou Anta.
Waaw.
Daan na Modou Anta.
Waaw, bëri daan.
daan na Daan na Mamadou Ndiaye.
Waaw, daan na ñooñu. Waaw, mais loolu li may wax nii ja, loolu ay 4 years ago la, 3 years ago.
Daan na Bébé Saloum.
Waaw, mais yow sa waay wax may mbër. Waaw, yow tamit sa waay, yow mën ngay waxal de Lamine.
Bi mu daan Bébé Saloum
moo gën a Boy Bawal laas moo dàq bëre si làmba ji, moo si gën a ës. Taw une minute laa ko def. One day ma massacre ka. Mais moom yaa ngi koy wax ay wax, mais bàyyiwu ci xel ndax yaa ngi na gaan sa waay taalibe la, lu war mu for, mais gëmul sax li nga koy wax, xamu ko sax. Te combat bi taxaw, bu taxawee nga xam ne lépp dëgg la. Moussa Ndoye du dara a bëtti ragaram. Maa ko wax, li ma waxoon laay waxaat.
Tapet la.
Te bu ma ñëwee Sénégal, maa yow dinañ def interview bu toog, incha Allahu rabbi.
Waaw, mais xam nga Pa Moussa, question bi ngay laaj ni, xam nga loolu Moussa Ndoye moo ci mën a tontu. Nee na Moussa Ndoye ban problème la am ak mbëru bi, mbëru bi.
Man moom sa waay maax moom su doon règlement de compte, man maa ngi ko téye, moom mu ngi ko téye. Bés bu arbitre bi sifflé si laa koy wax li ma la téye la.
Lan moo leen boole? Parce que moom dafa la mere de.
Non, maa ko ay man maa ko gën a mere, moom mi jaay askanam.
Non, nan la jaay?
Moom mi jaay askanam. Waaye booy Yaa ma gën a nëw.
Nan la jaay?
Ba arbitre bi sifflé rek, na arbitre bi na preuve rek, boobaa ma wan ko man li mu tax ma téel ko, li tax ma mere ko.
Mais làmb, xam nga, du affaire askan tamit. Foog nga xam loolu. Ko génnee ci làmb. Parce que Forza bëri na fi ak bëri na fi ak Xaadim Njaay do, yow bëri nga ak Lac Rose, yéen di nga nuyoo après.
Du nuyu sama gaay. Waaw, dama lay wax, damay bañ a fàtte, du nuyu sama gaay yi. Du nuyu Bàcc Babacar Diaspora.
Di nga nuyoo.
Du nuyu number one bi. Di xew ci jamono. Ñu koy wax moo géet. Di ko ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram. Di ñaanal njabootam, ay waajuram. Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen, aar leen. Ba ko ñu koy dégg foo xamante ni fi ñuy dégg aboma, ñu ko fay dégg fi ñuy dégg ñeneen ak ñeneen. Ci barke Seydina Muhammad, nit ku rafet xol la, nit ku baax la, nit ku tabe. Lu mu am nit ñi doomu aadama la ko yéene, moo géet.
Moo géet, waaw.
Loolu la demee daal. Lamine, ku gërëmul doomu aadama doo gërëm sunu borom. Déglu ma fii, da nga invité, man maay wax. Yaa may dégg? Waaw.
Waaw. D'accord, amul problème. Léegi li may laaj, côté technique, bëre.
Waaw.
Yow ak Moussa Ndoye, kan dàq bëre?
Côté technique bëre, maa Moussa Ndoye. Ah? Côté technique nga wax, maa Moussa Ndoye.
Waaw.
Mais Moussa Ndoye maa ko dàq bëre. Moussa Ndoye du songa. Am xaar.
Non.
Mbër mi nga wax ne day songa. Mbër moom moo ëpp avantage, kii dul songa.
Non, Moussa Moussa Ndoye moo song ama moo song kii Modou Anta.
Xam na moo def Moussa Ndoye, xam naa ay qualité bërëm yëpp, jaaxaluma. Jaaxaluma. Bu ko neexee teg góor.
Yow lan mooy sa
Garde normal, bu ko neexee teg faux garde. Xam naa ko bu baax. Daan nañ bokk ay mbapat, mais mosuñu bëre. Waaw. Yaraax la dëkk, ma dëkk Tëngéej. Ma dëkk Tëngéej ak Mbaaw.
Waaw.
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 Làmb la.
Moom
bu ñime na ma, sóoru na ma, na promoteur yi ñëw.
Waaw.
Ñu tëg, ñu taxawal combat bi mu jeex. Wax ji jaru ko. Man mënewu ma wax. Di gërëm soxla.
Dafa mel ne instant moom moo gën a
Gërëm. Nga ne moom moo gën a?
Moom nga gën a soxla instant bi ci Sa Thiès.
Waaw, maa Moussa Ndoye. Làmb dàqu ko. Comme moom ni mu la ko waxee ne la Yékini Junior ama neex. Man moom laa gën a yittewoo sax que Yékini Junior, boo bëggee dëgg-dëgg.
Kon instant Moussa Ndoye moo la gën a cee.
Moo ma gën a Sa Thiès, moo ma gën a Yékini Junior. Comme ça moom génn na wax. Aca na combat bi taxaw, nu muy Gaston jëlal combat bi. Dinaa oo Ibrahima Bari, Jaawana Bari, borom wér ngara. Dinaa ko oo, incha Allah, mu jàpp ci combat bi taxaw. Ñu
Ah, daa mel da nga jël poids.
Non, jëluma poids sax, damay entraînement yi moom forcé wu ma ko quoi. Damay def ndànk-ndànk rek. Ndànk-ndànk rek laay def, ndànk-ndànk rek ba am li ma bëgg. Man soxlaawu ma yaram bu bari. Gars yi ñoo fi ne di jël yaram bu bari, man soxlaawu ma yaram bu bari. Man naa am doole rek, am endurance, am physique, jéena am force. Loolu la ma papa Yàlla jàngal man. Man soxlaawu ma yaram bu bari. Ndax man bëre bi ma yor laajul diis. Laajul diis. Xam naa sama bopp bu baax. Moo bu ma neexoon kenn du ma ëpp si làmb ji. Mais amul njariñ.
Mais Malick Niang.
Ah?
Malick Niang, di nga bëre ak moom?
Non, non.
Da ngeen am ay relation?
Bon, pas tellement nag, mais jox na ma cër, ma jox ko cër. Et Sama gaañ la.
Ay waay sam. Yow joxe cër rek mu ci ngay bàyyi bañ a bëre ak mbër.
Non, demul noonu sax, sama nit la. Loolu la rek.
Da ngeen Ay relation, da ngeen di déggante wala da ngeen di seeti wante?
dara. Pas tel, nee naa la pas tellement. Ah, lu seeti wante du déggante, mais pas tellement rek. Xam nga nit ki moom dana cër cërale, ku joxewul cër doo am cër. Mais dama ne la waxuma waxi Malick Niang, dama ne la nga wax si Moussa Ndoye mii, comme moom moo tulli moo mbalax. Waaw, démb nag am lu mu waxul, li mu wax yëpp dégg naa ko. Mais nag man du ma ko wax dara. Moom bu paree rek man pare naa. Moussa Ndoye lan la ma ëppalee? Moussa Ndoye ëppale wu ma dara. Moussa Ndoye du ñuulaay la ma ëppalee, doo xeesaay la ma ëppalee.
Du doole.
Ëppale wu ma dara, du doole la ma ëppalee, ëppale wu ma dara. Lan la ma ëppalee si àddina? Ma taxaw, ma taxaw, ma xam maa moom ëpp doole.
Fit na fit ko fit yéen ñaar.
Waaye yow sa waay mën ngay tëkkaale ak Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye ragal moo tax Garga Mbossé daan ko. Na maan ay nii.
Non, Garga da ko gën a diis. Da ko gën a diis, ëpp ko doole jour.
Waaw, ban diis? Waaw, ban diis? Ah, ban diis? Diis. Loolu diisaay la, loolu du diisaay. Loolu du diisaay de.
Est-ce que duñ la jox Garga?
Loolu naa
Est-ce que duñ la jox Garga rek benn yoon?
Ah.
Est-ce que duñ la jox Garga?
Kooku du ma jël. Garga du ma
Parce que yow léegi mbër boo waxal ni ragal la, mbër boo waxal ni ragal la, Garga jiñ ko ko fi ragal. Sa Thiès Jiñ.
Ragal la. Waaye Garga, ñoom ñëpp ay ragal la. Man li may wax dama ko xam. Kenn nangu ma see jël. Te amul luñ deful ci làmb te defuma ko. Garga Mbossé bi ñuy dox mox Boy Niang, maa ñëw taxaw. Maa daan Boy Niang, mu dem jëli, bàyyi ma fi dem jëli Boy Niang, Boy Niang daan ko.
Waaw.
Te mënu maa bañ. Maa daan Boy Niang jël boo xamante ne nit du ko daan si àddina.
Yaa ko njëkk a daan de.
Non, daan bi ma ko daan, doomu aadama du ko daan si àddina, ndax ñoom ñemew ña ko.
Non, yaa ko njëkk a daan rek, am na ñu tamit.
Non, déggoo ma li ma la wax, dama la daan bi ma ko daan, nit du ko daan si àddina. Waaw. Te ñoom ñemewuñu, te ñoom ñemewuñu booy bi, ñemewuñu Boy Niang, te man Boy Niang faalaw ma.
Ñen ñoo ko ñemewul?
Ñoom ñi muy bëreel ñemewuñu ko, moo tax mënuñu kaa daan. Mbër na boo ko ñemewul doo ko daan. Ma wax la secret boobu tey.
Kon yow mën nga daanaat Boy Niang instant bii nii?
Wuwe, bu ñëwee ma defal ko ñaar.
Nga dolli ko benn.
Barki Seydina Mohamed.
Lan nga ëppale yow, lan nga ëppale Boy Niang ba bu ñëwee nga daanaan ko?
Ëppale wu ma, dama ko dàq bëre, gën ko ñeme risque. Xam nga nit ku nekk da nga koy nangul li ko Yàlla defal. Boy Niang, déglu ma, nit ku ne da nga koy nangul li ko Yàlla defal. Boy Niang moo ma dàq fecc fuuf. Xam nga loolu nangu naa ko. Maa ko dàq bëre.
Waaw. Ah.
Maa ko dàq bëre.
Fecc rek la la dàq.
Bëre yi bokkul nag. Fecc rek moo ma dàq fecc nag, loolu moom dëgg la moom. Dàq fecc moom mën na ko moom.
Mais ama neex say combat duñ la gis nag ngay bëre. Yow dañ lay gis, yow benn song rek ngay song ñëw jeexal làmb ji.
Benn song Boy Niang, benn song laa ko song.
Waaw, Boy Niang kay benn song. Benn song ba nga ko songee moom daa tàqale ko leen ba ni nga koy daanee.
Waaw, mais lan mooy bëre? Bëre keñ boo amee action da nga koy exploité, mais doo daw di génnaat di commencé waat à zéro. Man bu ma tey par exemple Papa Yada bu may entraîné, lii ma sant moom laay def. Dana ma action boo ko xësee ba am, boo exploité ko mu jeex, laa jël mbëri.
Waaw.
Ñëpp a ko exploité, mais nag bu fekkee ne tamit da nga nekk si dara, nekk si, nekk si ba si yàgg bëgg a génnaat, manul ne, amul sens. Nit ki lépp looy liggéey rek da nga si gis résultat. Tey fi nga nekk di liggéey ni, boo si gisul résultat, kon dem nga seeti feneen. Boy Niang at bi dana prip, ma déplacé wu, mu déplacé wu. Saa ñu xeex sànni ay gauche, ay gauche droite, kenn dalul. Ñooñu ma déplacé ko, liir ko. Ba may koy dóor gauche droite di jël tànk ba muy rasu.
Waaw.
Ko boole bàyyi tànk bi arasi ko. Ma ko arasé, xoola deux temps yi ma def arasi ko. Daw tegal ko seet.
Waaw.
Nga ne ma tamit sa waay, man bërikat la.
Bërikat nga kay, loolu kay kenn werante. Man kay mbër mi nga njëkk a song rek laa yërëm, mbër mi nga njëkk a song chaque jour. Mbër mi nga njëkk a song rek laa yërëm. Boy Baol noo ko def?
Ni mu Boy Baol ni mu demee woon ak Boy Baol ni mu demee woon sama signature la, ndax moom naagu na, yaakaar na ma day ñëw rek caxa caxa jay ma ba ma dem yoonam.
Noo ko def?
Moo tax ma bëree sax noonu, mais noonu ma bëree sax daanu ma ko bëree, ndax dama mer fippu dox ci kawam dóor ko, mu dóor ma, ma dox ci kawam dóor ko ba mu tëddal boppam. Maa koy nuyu en passant, nit ku baax la, mais dañuy commentaire rek, xasuñu kenn, kiiwuñu kenn, mais dañuy commentaire rek. Noonu la de. Moussa Dioum la même chose, benn dama na bërit.
Waaw.
Dafa tampon ko mu daanu.
Waaw.
Waaw, ñoom kay bu ma ñëwee ñee ma téye mbër balaa doon mbër nit bu doonee song da nga koy téye.
Xaadim Gadiaga noonu nga ko def.
Ay Xaadim Gadiaga. Ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Waaw, noonu la demee rek. Làmb la rek. Mais kii nii ñu mu tuddati.
Yow daal moom
Mais kii Moussa Ndoye moom. Moussa Ndoye daal, combat bi waroon naa taxaw tey rek mu xam ne lépp dëgg.
Da nga koy yërëm sax dara xewagul.
Nga ne Moussa Ndoye?
Dafa mel ni da nga koy yërëm sax dara xewagul.
Noonu la demee nag. Xamul sax li mu wax moom. Ay dinaa la dóor ba nga tëddal sa bopp. Lii Tapha Tine waxoon Balla Gaye, gis nga fi mu mujjee.
Ah, est-ce que benn la? Est-ce que benn la?
Nga ne?
Moussa Ndoye day xeex de.
Waaye lan mooy xeex? Moussa Ndoye nan lay xeexee? Bëtam yu rëy yooyu, ragal yooyu, nan lay xeexee? Ah.
Day xeex kay. Xanaa seetaanu combat ak Tonnerre.
Waaw, yow mel ni jàmm waaye Tonnerre. Tonnerre mën nekk ak gëlëmal ba xamul fu mu taxaw, moo fi nga naan ay citaate. Man du ma Tonnerre. Man du ma Rose.
Doo Tonnerre.
Man dama am ay mbokk si dëkk bi. Déggoo ma de. Mun yow kii, man du ma ñooñu de. Na combat bi taxaw rek. Nga naan ne man kooku mënul si man dara.
Est-ce que moo gën du tëgg combat bi benn yoon rek? Moo gën, est-ce que du tëgg combat bi?
Ah, moo gët loolu da nga koy laaj ndax mu
Ah, mooy sa patron léegi.
Moo gët daal mu ngi fi daal.
Léegi mooy sa patron.
Waaw, non, moo gët sama diggante moom yàgg na, 2014 ba léegi ñooy ànd man ak moom. Loolu du tey. Du tey, yàgg na. Parce que nit ñi ñoo xamul rek, mais loolu yàgg na. Nit ku baax la, nit ku yàlla baaxal. Noonu la demee rek.
Kon baax na, kon baax na, jant baa ngi génn.
Waaw, nun de ñu ngi si bëccëg instant bi moom, ñu ngi si 2 heures. Waaw, ñun moom ñu ngi si 2 heures quoi. Mais daal li ma la mën a wax si gàttal daal, moom bu paree rek man pare naa.
D'accord.
Pare na, waaw, man moom pare naa, di gërëm ñëpp.
Loo koy mujjee wax? Loo koy mujjee wax?
Moussa Ndoye mu wàññi ay Te toog.
Waaw. Toog moom du ko def.
Am te toog te yem. Waaw. Man nag maa ngi ñëw Sénégal. Bu ma ñëwee Sénégal, tontooguma ko de. Tontu moom du forox. Xam nga ne moom bu ma lebal moom naa la fay sa bor. Tontooguma ko de, li la lancement la rek. Baal bi ma ñëw Sénégal dina dëgg li ma koy wax.
Damay ragal ngeen xeex ci mbedd yi.
Non, foofu kay moom kay fu ñu daje dinañ xeex. Moom préparé loolu na la fa fekk rek. Wala mu Téléphone bu baax.
Non, man ban problème? Doomu dàng mayoo ko dara, doomu dàng mayoo ko dara, yow mayoo ko dara. Tony Ndiago.
Waaw, mais noonu la. Noonu la.
Ban problème?
Rek.
Ban problème la am ak yéen? Doomu dàng mayoo ko dara, yow mayoo ko dara.
Non, man sax yëguma woon sax fu ko doomu daangu di laajee sax, mais moom doomu daangu sax du moromam. Boo bëggee dëgg dëgg. Ay wax mu naan ay nii naa ne doomu daangu du sax moromam. Lamba tërëti rek.
Kontaan naa ci yow.
Yow ñoo far yow, Peace and love, di gërëm di sant ñëpp, di wax allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim, di la gërëm saa su ne Lamzo. Mais wax ko mu téye gémmañam, Moussa Ndoye na téye gémmañam, man du ma moromam. Bu combat bi taxawee lay xam ne lépp dëgg la.
Waaw.
Combat bi taxawee day xam ne lépp dëgg la, du dara. Day sóob bëti ragal yooyu ngan di bëtam yooyu, boo ko jàppee mu xam ne lépp dëgg la.
Jaajëf.
Yow jaamaa xew, Peace and love, Lamzo, jaajëf, kontaan naa. Di nuyu waa message Instagram yi, maa ngi nuyu ñëpp, ah, supporter yi Moussa Ndoye yi ak supporter yi Ama Neex yi, ah, maa leen di gërëm gars yi, di leen sali yi lu bari, ah. Waaw, ni am ngeen solo quoi, lu dugg ngeen commentaire. Waaw, yéeg na si kaw yee, xam nga rek mooy loolu quoi, moo yeewoogul instant bi mu ngi dalu, xam nga yaa ma gën a naw yow. Après ñu déggoo, Lamzo, kontaan naa ci yow.
Ok, jaajëf.
Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.